Non sérieux, Yàlla.
Awus Ma bàyyi man du ma sa doom bàjjan te bàyyi génnal ci man.
Non, Yàlla.
Yow caraxu xam nga lan la waxal sa kii sa xarit la non na génn ci man.
Awus baal, Awus baal sama xarit bi.
Na ma
Ñëw leen ngeen conseiller Tafi, ñëw leen ngeen conseiller ma Tafi fii. Tëjal sa micro bi yow, pas bu tojotoo bu perte bi. Kii su ma moytuwul conseiller leen Tafi mu bàyyi jooy yi. Nee leen ko yéen a ko ëpp problème fuuf, ngeen expliquer ko seeni ay problème yéen. Ku dugg waxal si cas bi s'il te plaît, conseiller Tafi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Njaay noo def?
Maa ngi lay ziare bu baax a baax. Sama kii bi na ma def, yaa ngi si jàmm?
Ñoo lay ziar, waxal.
Tafi kay man damaa foog ne dafa am dépression quoi, billahi wallahi. Yow koo xam ne man damaa jaaxal man moom buy def vidéo, man li ma gën a jaaxal mooy moom vidéo yi extraordinaire lay defar, moo tey vidéo yi garaaw ba pare du ko dugal. Man daal Tafi damaa jaaxal. Léegi kay problème bi kay mooy que ne Adamo mi ngi fii wala gars yi wax nga xam ne ñooy wax ci moom, ñi ngi moom xam na fu ñu nekk. Moom mu def le temps ba mu gisante ak ñoom moo gën muy def nii. Moom depuis 2 ans xaw ma 3 ans ba léegi yow mënoo fexe ba fàttali yow ñi nga xam si maanaam fii ku ne sa affaire génn na fi. Ñi la ëpp, maanaam ñi nga xam ne maanaam ñoo la ëpp baat fuuf, seeni bagage génn na fi, ñi ba léegi ñoom fàttali nañ ko sax, ñi ngi ci leneen. Ñoo nga xam doo Papa Ndiaye ci réew mi gaayan faal nga nekk fii di sonal Baay Faal yi faal mooy loolu noonu. Daa war a nekk góor Yàlla tamit nag. Ah, góor moom daa war a góore nag, wax dëgg Yàlla lii muy def moom du fi góor moom, wax dëgg Yàlla fa Yàlla.
Fu góor de bi lay du yëfu góor, ñoo ko ëpp problème fuuf te kenn gisuñu ñu jooy ci réseaux sociaux yi.
Dëgg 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 dëgg. Yaa xam maanaam góor Yàlla yi fa nga xam ñi fii ñëpp am problème, fii ñëpp am problème, mais yow mii rek nga lañ fiy dégg chaque jour, suba ngoon guddeeg bëccëg nga nekk ci télé, ci rajo, ci man daal Tafi moom mi ngi noonu daal.
Est-ce que bëggul cagnotte tamit? Ka Tafi, bu dee dangaa bëgg cagnotte, solo yére bu rouge, jarul sax nga ñu koy wax. Man waxoon naa la ko jour bële, nee naa la bu dee da nga bëgg cagnotte, solo yére bu rouge rek nga bind ci cagnotte, ñun ñu dinañ ko duñ la juger.
Jeex na tàkk, jeex na tàkk.
duñ la xas, duñ la saaga.
Bu fekkee ne loolu la bëgg, bu fekkee ne xaalis la bëgg tamit, man damaa jàpp ne day business, parce que xam nga Sénégal dañoo bëri yërmande, Sénégalais dañoo bëri yërmande. Une deux sa waay ñu commencé laa yërëm naan sa waay jàppale leen ko wala def leen ko nii, peut être affaire yooyu noonu. Xam nga gars yi moom mooy loolu, boo xawee nooy nii rek dañ lay yërëm, commencé laa kañotal. Damaa jàpp ne nag moom ci yooyu lay dox, loolu la bëgg quoi. Mais depuis boobu léegi gisu ku ko jàppale. Moom dafa war a toog jàpp ci Yàlla, jàpp julli, ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom jéggal ko. Bu dee moom Yàlla suñu borom jéggal ko mu jeex. Mais moo dëgg Yàlla métti na moom.
Est-ce que xam nga ne Tafi moom mooy yëgal nit ñi ne moom dafa am le motif, ndax ñëpp fàtte woon nañ ko.
Man moom franchement parler, ci moom laa xamee ne dafa am lomotif. Billaahi wallaahi, ci moom laa xamee ne moom dafa am lomotif. Billaahi, ci moom si jëmmam boobu laa xamee ne dafa am lomotif, mooy ci affaire géej gam boobu noonu laa xamee ne Tafi dafa am lomotif. Billaahi wallaahi, mais man jàpp moo ne Tafi am na lomotif.
Ndeye Ndiaye Banna yaa moo la gën a metti le fuuf 10 000 yoon.
Barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi.
Kooku jigéen la, moo la gën a siiw, mi ngi ci seeni di fecc chaque jour. Waaw, Rugi tamit exemple la, te Rugi génnul ci réseaux sociaux yi benn yoon di jooy di victimiser wu.
Exactement. Xoolal Rugi, Rugi xool ko moom depuis moom dafa passé mu passé ko, mu féete ko ginnaaw, mu jeex tàkk, tourné le passe, nga nekk sa dund, dund sa beneen dund, sa vie. Adduna bi Yàllaa ko moom fii, ku nekk lu mu
Awus même bu dul loolu, xoola avant City Coach bi di tëj, boo demoon ci, xam naa ne lu ma leer ba leer, boo demoon ci vidéo City Coach yi nga dem xool. Yow Tafi, say vidéo moo gën a néew ay vues. Gars yi xooluñu ay xuuru góor, kenn soxlul xuuru góor.
Jeex na tàkk.
Yow looy nekk di jooy ku luñ koy doyee?
Xuur góor luñ koy doyee?
Yow sa vidéo ba compte ba tëjee la vidéo bi réer, kenn gisatul vidéo yi.
Barke Seydina Muhammad.
Kii nañu may jàmm waay benn instant.
Booy Medina siifal ci Tafi waay, yow rek laa ci wóolu.
Non, bisu ñu yàpp, bisu moo ñu yàpp. Bisu bu fekkee daa am loo sëq ak Tapi nga wax ñu ko. Nekkul duñ jël benn clochard ca mbedd ma ñëw fii ñu naan teg ko digg confrontation en tant que 2STV muy wax ay wax dof, ngay toog foofu naan da ngay continuer ak moom. Bisu bu fekkee daa am loo sëq ak barbo clochard bi nga wax ñu ko. Mais booy invité nga invité nit quand même, nit. Mais invité nday benn clochard buy toog naan ay góor bu yor ay lo mais wax yaayam jooju nga xam ne kenn xamul lu muy ndróol. Bisu moo ñu yàpp ndeyam. Amoo looy invité loolu ab clochard koo xam ne tekkiwul dëj jaw ndeyam, toog naan de jee jee xeesal loxo yi ba kenn xamul ndeyam lu muy ndróol. Mais bisu moo ñu yàpp ndeyam. Bisu dangaa wàcce ndeyam. Xoolal confrontation, xoolal kenn bëggut Faa dem ndeyam ndax clochard bi nga invité dem. Clochard la invité, clochard. Koo xam ne day jël ndey perte. Kooku man damaa yaakaar ne li boo ñuy tux sax lu yóbbu ñoom Ima Camara xaw ma nu mu tuddati, ñi leen yóbbu kaso.
Waaw.
Kon pour man kii day laal drogue. Mais naka nga mën a invité koo xamante si ne mënul wax sax benn phrase bu correct, du olof du français. Mais Bijou yaa ñu yàpp. Bijou yow ku ñu yàpp nga. Indil ñu benn clochard, kenn xamul, ñuy toog di xaar confrontation, nga indil ñu ab dof tegal ñu ko, may wax nga naan da ngay toog di ko poser ay questions. Yow kii say questions sax mënu ko répondre, mënul sax répondre ndeyam say questions, salte ndeyam ba yàqu. Bu ngeen bëggee siiw da ngeen ne yow dem liggéey ji. Sama man damaa rus, man dama ne man kii
Dafa war a liggéey de, dafa war a liggéey. Loolay wax ji.
Mais lan la bëgg en fait? Mais lan la bëgg en fait? Góor ponkalum jëmm, ah xoolal, maa ngi gis benn dagg yaay yi doom ja ndey ja kër bu la dof juree ba nga dul sa ween. Ween dafa am solo. Boo bu la weenu dof bu la nampalee, boo juddoo dof ngay doon. Yaay ji sax dof la. Oh, mais naka nga mën a invité espèce yu demee nii, ay ñoo xam ne tekki ñu dara, xëy ñu gontu ñu, ah koo xamante si nii moom bi lay def benn incarnation bëgg a doon benn gigolo, kenn xamul lu mu doon. Man kii fu mu dëkk, kii fu mu dëkk ci Sénégal ak moom lu mu def ak lu mu toj ak fu mu ne. Da leen waxante dëgg, kii fan la jóge ci Sénégal ak fan la kii fu mu yaroo. Ay duma sax wax ay kamontaan nag ay kii, mais kii moom wax dëgg Yàlla man pour man du sens, kenn xamul lu muy wax. Émission bi man mënuma laa waxal ni man lii lan wax ci émission bi lii. Mais Bijou bu fekkee daa am loo séq ak kooku nga wax ñu ko, da ngeen koo bëgg a siiwal, loolu moo seen tànk. Ñun amuñu jotam. Ja sa confrontation bi na xoolal gën ngaa wàcc niveau bi, demoon na bay yéeg saa booy organiser confrontation, xoolal ñëpp toog di xaar. Mais démb moom tax na moom confrontation moom man moom xoolal man moom. Mais waaye Bijou yow est-ce que yow su amoo loo séq ak kii?
Ah Yàlla baax na, xaar rek buur wax. Tëjal micro bi.
Casserole la.
Booy Medina, après nga continuer. Buur ñëwal, tëjal sa micro bi. Buur bi kiyaa buur bi ñëw. Waxal buur bi ñëw lay dégg. Kiyaa ñëwal, tëjal sa micro bi.
Nuyu naa la su doon yaa ngi ci jàmm.
Ñoo lay fay bu baax.
Maa ngi nuyu Ceraxu.
Yokkal baat bi chéri, dégguñu la bu baax.
Ma ne maa lay nuyu Poutine, di nuyu Ceraxu.
Ñoo lay fay waa.
Man tamit li ma koy conseil mooy na bàyyi jooyam te dindi jaaro mi mu xaw a nduru góor tuuti, dem liggéey. Wax dëgg fa Yàlla baatam neex mënu way, na dem liggéey jàppale yaayam, vu que moom loolu la bëgg, te dindi jaaro mi ak yooyu noonu du dëgg. Moom li tax muy jooy bu doon daa génn kaan cukkuli génn sax mu jooy, mais macha Allah moom li tax muy génn loolu tubaarkàlla.
Chéri dégguñu la, dégguñu la bu baax de. Déplacé wul, après nga tijjiwaat sa micro bi. Silip ñëwal. Dégguñu la bu baax, dafa am xale yiy jooy ci ginnaaw genre affaire. Waa Silip ñëwal.
Fa laa jëm.
Ah.
Fu ma jëm?
Waxal nga naa ma foo jëm oui ki nit la.
Non, maanaam man maa ñëw di wax ci sa tee bi da ngaa rafet macha Allah, loolu dong moo ma taxoon yéeg de. Non billaay. Non non, bul def loolu, bul def non non, bul def lu ñaaw tamit, bul def, bàyyi ma ma seetaan suuf sax.
Waxal si kaa bi.
Non, bàyyi ma nekk ci suuf ba si kanam di gën a dégluwaat rek.
Salaamaaleykum. Awus, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Adja waxal waa. Ñoo lay fay.
Ça va. Ok, donc man lu ma gis ci kaw Tafi bi, gis nga Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ni fii doo génn mën a wax lu nekk sa xol, doo génn mën a wax lu nekk ci yow. Donc fii boo génnee commencé di wax nekk lu nekk ci sa xol rek, nga gis genre ñii di la saaga, di la wax góor jigéen nga, di la wax nii nga. Am na ñoo xam dañuy nekk seen biir kër, billaahi wallaahi tallaahi, luñ fay dund di toog seen biir néeg di jooy, duñ am ku ñuy waxal au fait. Mais fii Sénégal da ngay génn du wax rek, nga gis ñii di la saaga, doo sax ñeme génn pour wax. Xam nga loolu tam baaxul.
Si may suñu jàmm.
Xam nga loolu tam Nit gis nga nit Non non.
Kii du kii tojul fenn.
Booy Medina xaaral mu daaneel nga doog a wax bu ko dagg.
Waaw noppi yow sëñ bi sëñ bi noppil Sëñ bi noppil.
Xaaral mu daaneel nga doog a wax. Sinon day dégg bruit.
Wax nga ba pare. Voilà, gis nga nit ki boo amee lu la naqari, am lu la métti te amoo ñooy waxal, Yaa ngi dégg, ba nga am koo mën a waxal, génn lu nekk sa biir xol yëpp nga wax ko. Mais bul caa ngay saaga nit ki wala nga koy wax genre yeneen wax. Donc bu keneen bu gisee genre Waaw, keneen bu gisee genre yi sax, keneen bu gisee genre yi sax du ñemee génn wax.
sax daf fi deful dara lu garaaw. Baax rek
Moo tax ñii di toog di am dépression, wër na Yàlla, ñii di am dépression. Noppi baaxut, noppi baaxut, noppi day rey nit.
Lay.
Noppi day rey nit. Mais boo génnee wax lu nekk sa biir xol, di nga gis kenn ku la mën a dalal. Nit kii mën na la saaga, keneen mën na la wax leneen loo xam ne mën na la dalal. Mais donc Sénégal doo comprendre sax, Sénégal doo mën a génn. Moo tax ñun tubaab bi dañoo rawee lu bëri. Tubaab bi du ñu juger nit, tubaab bi du ñu juger nit. Mais fii Sénégal dañuy juger nit. Yow nii nga am sa ndeyu liggéey wala sa ndey moo liggéey wala non, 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 non. Nit ki sa ndey mën na liggéey sa kër baay, mais yow nga màgg am say problème mu bopp. Du caagi ne que nit ki sa ndey bu liggéey sa kër baay boo màggee rek, non, non, non. Yàlla ku nekk bind na la ak nu mu la mën a bindee. Mais yow yaay ku nekk am nga sa problème en fait. Mais Sénégal doo comprendre. Man Sénégal laa comprendre fii ban dëkk la ñu nekk. Billaahi, da ngay am lu la naxari, doo ñemee génn wax. Boo waxee ñu juger la, booy wax ñu lay juger. Donc lii c'est pas normal, ah.
Billaay.
Vraiment.
Nit ku baax la moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Dafi wax dëgg Yàlla, fii lay nekk di bégal xale yi. Lii bëri na fi. Da ngay gis nit ko xam ne day génn di ree, di kaf, di foofu, fekk xolam seddut, xolam neexut, di toog biir xolam di jooy.
Xolam neexul,
Billaahi, bëri na fi biir Sénégal bi.
Affection moo ko manqué.
Barki Seydina Mouhamed, bëri na fi. Awas bëri na fi de. Dañuy toog seen jigéen ñi sëy ak ñu dul sëy ak fii suñu yaay ak suñu, am na ñoo xam billaahi dañuy toog seen biir néeg yi, lu ñuy bu ñu dañuy jooy bay bëgg a dee, mais dañuy génn si biti di kaf kaf. Tafi noonu lay def. Xool ko, nee na moom am na lu ko naxari, mais day génn di kaf ak xale yi, di kii xale, mais moom lu nekk si biir xolam moom rek a ko xam. Mais keneen ak keneen, moo waxuma cadre Tafi, mais keneen ak keneen ak keneen loolu. Donc moom ba génnee ngeen saaga keneen ak keneen, bu ñëwee am xolam lu ko naxari, du génn, du sañ a génn pour wax, parce que léegi ma génnee dañ may juger, dañ may saaga, dañ may nangam. Donc lii mooy problème sénégalais, dañuy juger nit. Moo tax ñun tubaab bi lii moo tax tubaab bi rawee ñu ci lii yëpp. Boo amee problème da ngay dem toog waxtaan ak nit ki, génn lu nekk sa biir xel, sa xol, sa lépp, mu toog xoolal la idée. Mais fii non, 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 Sénégal loolu kenn mënu ko. Boo koy def ñu lay saaga.
Merci Kadja, kontaan nañ.
Waaw, merci. Waaw, ok, merci beaucoup.
Jash, ñëwal yow mi si suuf, Jash.
Awus, ziar naa la.
Ñoo lay delloo ziar, chérie.
Yaa ngi si jàmm bu baax. Au fait, man li ma am pour conseiller Tafi en tant que sœur, dama bëgg mu arrêté jooy yi, parce que moom góor la. Tafi boo ko gisee da ngay xam ne dafa am lu ko metti et que loolu àddina yëpp mën nañ ko témoigner. Ñun aussi ay nit lañu. Nit ku sensible la, ñëpp comprendre nañ ko, mais dafa war a xalaat yaayam, mu xalaat ses sœurs, mu xam ne fii ñëpp am lu leen metti.
Vraiment.
Mais ñëpp duñu nekk di génn sur les réseaux di jooy partout. Jigéen ñi sax duñu def loolu. Na yërëm yaayam, parce que li muy def neexul yaayam. Su ko ko waxee neexu ko, bu ko ko waxul neexu ko.
Day toroxal yaay ji sax.
Merci. En plus moom taaw la te Tafi nekkatul xale. Mënul nekk tout le temps ñu gis la nga toog comme góor, nga toog di jooy, xale yu ndaw yi di la gis, ku ne di la juger, ku ne ak ni muy, parce que ñun Sénégal, ñun ku ne ak ni ngay interpréter problème mu jàmbur, te ñëpp am problème. Ah, ñun ñëpp ñoo am problème fii. Ku fi wax sa problème nga fàtte sa bos, mais dañuy dund ak moom parce que Sénégal la ñu nekk. Mais dafa am instant booy toll ci sa dund, da ngay arrêté, da ngay toog yow nga waxtaan ak sa xel, nga xool yow yaay kan, say problème nga dund, avancé ak moom, parce que àddina foofu la toll. Mais tolluwul à chaque fois ngay génn def say vidéo di jooy, nit ñi di la juger, di la xas. Xoolal ñi la war a jéppi sa di la jéppi, jaru ko. Góor la, na dem liggéey, mu jàppale yaayam, comprendre nga, mu concentré wu ci boppam, mu génne yenn yi si boppam, parce que amul sens, da koy tardel, da koy tardel. Sincèrement, man moom su ma ko gisee muy jooy damay am lu ma metti, mais mënuma ci dara, parce que fi ñun ñëpp ñoo am lu ñu metti. Mais dafa war a arrêté, nekkul jigéen, góor la, góor la, na dëgër, mu jël ay problème am dajale ko ba mu baax, dund ko, xam ne peut-être destin am la, mu avancé ak moom, mu mën a génn daal, parce que trop c'est trop. Il faut que mu arrêté jooy, dafa war a bàyyi jooy. Ku koy conseil naka ne Tafi, arrêté génn ci réseau yi di jooy, góor nga, doo jigéen. Sincèrement, su ma amee lu ma koy conseil, loolu laa koy wax, na bàyyi jooy yi.
Merci chérie, kontaan nañ.
Merci.
Bàyyi jooy yi, vraiment sonn nañ. Dëkk bi dafa metti, nit ñi soxla xaalis, nga génn di ñu jooy rek.
Aw sa jongo ma, aw sa jongo ma, lu mu doon déggal xale bi nee na nga takk ko ki si suuf, nee na aw si épouse ma.
Am nga xaalis, boo amee xaalis de moo sa yëg yow, dëgg Yàlla. Kii Awa Evans, sama waa ji, noo def?
Yéen Taalibe Serigne Babacar Sy bi.
Ñëwal.
La plus mignonne. Man de moom rek laa la bëggee nag. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di nuyu ñu nekk ci live bi yëpp. Di jaajëfal gars yi seen intervention, mais man juste benn intervention laa bëggoon def par rapport ak la nga xam ne tey moo dal Tafi, parce que gis nga Tafi li ko dal nii, ku mu doonoon yow mu doon yow.
Dëgg la.
Le pourquoi? Parce que Tafi, il a traversé beaucoup de choses ci ba muy nekk xale, te loolu moo ko traumatisé ba nu mu yegsee tey. Maa ngi gis nag sànq ñu naan lépp émission Bijou Ngoné confrontation. Non, I don't care, parce que le pourquoi, au contraire, je me dis que émission bi am na benn poids bu mu ko wàccee, parce que gis nga am na loo xam ne su nekkee ci yow, soo ko génneewu rek, à un moment donné mooy andi la nga xam ne keroog Tafi mu ngi koy wax: bëggatuma dara ci àddina, daa am lu yàq sama vie, xaru moo ma gënal ak lii ak lii ak lii.
Mais moom Awa Evans, lu ko war a metti lan? Loo xamante ne nit ñi amuñu problème boobu, ñun ñoo ko ëpp problème bi.
Dëgg la, mais xam nga ku nekk nu muy exprimer ay sentiment wam, ku nekk li muy exprimer ay problème am, parce que ku ci nekk ak ni la Yàlla dun ak nu la Yàlla bindee, n'est-ce pas? Tey moom wax na ko ba mu nekkee xale la tax la jógee ci tànkam bii di soox. Loolu rek mën na nekk problème ba nga xam ne tey moom mu ngi koy dund carrément, mu koy sonal, la nga xam ne vivre na ko ci côté papam. Parce que tey ñi bëri ñu ngi fi awus, muy man muy sama morom, ñu ngi nekk, ñu ngi yor seen doom, ñu ngi nekk yaay, ñu ngi nekk papa, te papa ñooñu doom yooyu seen papa mu ngi fii du dund. Loolu aussi beneen poids ba nga xam ne la mu ngi koy peser. Troisième poids bi nga xam ne mu ngi peser ci kaw Tafi lan la? Moom mooy taawu pap yaayam, moom mooy ay magu magam. Amaana am na lu fi jot a xew ci réseaux sociaux bi, loolu aussi metti na ko, affecté na ko bu baax a baax, son problème avec Adamo. Kon pour man waruñu ko mën a juger. Bu ñu juger Tafi, góor day am lu ko metti, jigéen day am lu ko metti, n'est-ce pas? Dëgg la nag fii ñu
Ndey Njaay Banna yaa nag, li dal Ndey Njaay nag, loolu gënul metti awa.
Dëgg la, lu dal Ndeye Ndiaye Banaya dëgg la, mais xëy na ba Ndeye Ndiaye Banaya, elle est plus forte que ça. Am na yaay bu ko soutenir, am na papa bu ko soutenir. Papi Tafi amul papa bu ko soutenir, amul famille papa wala
Mais am na yaay am na yaay ju baax ju ko bëgg.
Am na yaay yu baax, ñàkkul dara, mais dafa am li nga xam ne dafa manqué Tafi au fond de lui. Man j'aimerais bien que tey buñ koy jàppale, nañ ko jàppale. Te gis nga Awoush, Tafi il est dépressif, te moom nangu na ne il est dépressif. Kon lenn rek moo des tey moom mu jóg dëgg, parce que am na la nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy wut. Amaana yaayam toog na gërëm na ko, ñaanal ko. Kon c'est à lui de relever le défi. Xëy na tey lii su si jógee dina tax tey Tafi gën a góorgóorlu, gën a nekk ne man ñàkkuma dara, xale laa, sama yaay mu ngi dund, samay rakk ñu ngi dund, am naa ay soppe, maa ngi ci réseaux sociaux yi. Kon il est temps ma relever waat, nekkoon Tafi bi ma nekkoon démb. Loolu nag lenn rek moo ko koy may, nit ñi bañ ko juger. Te yaayam mu ngi koy soutenir à sa manière, ay mbokkam ñu ngi koy soutenir, ñi ko bëgg ñu ngi koy soutenir. Kon moom rek moo war a may boppam la nga xam ne tey mën na dem de l'avant. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Awa, kontaan naa. Ndax Tafi dafa am lu jafe, yaayam di ko gërëm bay jooy, loolu rek.
Yow yaay ji moo toog, dafa ndànk Awa, Awa.
Waaw.
Yaay ji moo toog, papi mu naan, papi naan ko lu xew ci internet bi, yaay ji ne ko ma xool kooku ndey la kii toog naan sama doom sa tuutiwaay bi ndeket lii la nga yor.
Ah, mais noonu la mën a soutenir doomam yow tam.
Publiquement, publiquement, doom ja ndey ja, doom ja ndey ja, publiquement, Sénégal yëpp toog, sa yaay war a toog naan sama doom ndekete léegi yow nga xam sa doom, yow yaa ko doon ngemb di ko laab, ngay toog naan da ngay jaay sa doom, bëgg koo def gigolo. Sa doom daa yor dëj jaw ndeyam, ñoo ko gën a dëgërle.
Ci li nga nekk nag yow tamit bàyyi.
Góor bu la ñu fontoo, bu la ñu fontoo, papi mi clochard la, bu la ñu fontoo, papi clochard la, clochard la, clochard.
Benn clochard booy Medina, gënal ci li nga nekk laa wax, bàyyi jàmbur Yow yaay kan ngay juger nit ñi?
ñëwal.
Yow bàyyi jàmbur, lan mooy sa problème yow booy Medina? Yow luy sa problème?
Moo ma jaaxal.
Lu tax nga naan ko clochard la? Yow da nga kaa xam ba naan ko clochard la yow Yow tamit di nga ko gis.
Vraiment.
Gis keroog bi ma ne keroog bi ma gis ci Bijou Ngoné.
Tëjal sa micro bi laa Tëjal sa micro bi laa
Booy Medina, yow tamit di nga ko gis di ko naan clochard. Booy Medina, bàyyi jàmbur. Tafi daa am lu ko metti, ku nekk ni nga am ni ngay expliqué. Tafi góor, bu dee góor la sax, góor tamit day am lu ko metti. Xanaa góor du nit avant tout? Yow bàyyi nit ki ngay wax clochard di ko juger, bàyyi jàmbur bi ngay juger. Lan mooy sa problème? Tafi dafa am lu ko metti ci àddina, li ko metti moom moo ko xam.
Moo tax mu toog di jooy, ay jooy la ko mën a exprimer. Bàyyi leen jàmm. Gis nga yéen ñi ngeen di def di wax ci nit ki ba mu xaru ba rey boppam, ngeen ne ah di ko bindal ay rip naan xamoon nañ ko. Génnal si li nga nekk, bàyyil jàmbur bi ngay juger. Tafi góor la te daa am lu ko metti ci àddina, kenn xamul lu ko metti, looloo tax mu toog di ko exprimer wu. Bàyyi ay jooy, ku nekk ak ni nga mën a exprimer wu sa naqar. Bàyyi jàmm, xol bee oyof. Tafi gis nga ko bañ ba xale yi lay wax, xale yi lay waxtaanal, xol bu rafet la yor, xol bi moo oyof oyof ba lu mu wax tuuti rek mu jooy. Mais du question dafa ñàkk fayda wala da Tafi góor Yàlla la, te bu jàkkaarloo woon ak yow mii dina la woon dëgg ne góor Yàlla la. Bàyyi jàmbur bi, lan mooy sa problème yow doy
Ki ma gis ci buusu ngeen du góor. Ki ma gis mu toog ci buusu ngeen du góor.
Tafi góor Yàlla la.
Dafa jooy rek, mais góor Yàlla la, xol bee oyof, mais bu jàkkaarloo woon ak yow doo bouger. Bàyyil jàmbur bi ngay wax li. Tafi moom wax dëgg Yàlla maa ko solal bu aba. Bàyyil jàmbur, nit ku baax la, amul problème, dafa am lu ko metti ci àddina, looloo tax muy jooy. Bañ ba nee na sax day génn Sénégal dem Maroc. Yow bàyyil jàmbur, lan mooy sa problème? Dafa am lu ko metti, looloo tax muy jooy.
Te mu ñëw Europe, na ñëw Europe bu fekkee góor Yàlla na jël gaal gi.
Daa manqué amour paternel ba na ko ba buy wax ci papaam la dafa manqué. Ay yéen góor ñi nii ngeen di def, da ngeen di am doom ba pare di daw seen responsabilité. Papi dafa am lu ko
Genre boy Medina yi ñooy daw seen responsabilité.
Waaw Kay amul paternel la am, dafa am lu ko metti. Da ngeen daw seen responsable ba seen doom yi màgg gis loo xam ne da leen di traumatiser, bu ñu màggee nag toog di ko boole ay naqar. Mais papi, barki yonent bi, góor Yàlla te yow bu jàkkaarloog yow doo bouger. Loolu laa si doon wax.
Sadio, ñëwal.
Góor ñu xëy nañ ca fajar.
Tëjal sa micro.
Waaw, bay na doo ñu may ñun tam ñu wax.
Waxal Sadio.
Aw sa jongama lan la?
Merci chérie.
Macha Allah, kontaan nañ. Mais man lu ndaw rek laa bëgg a wax. Tafi na tekki jaaro yi, jaaro yi rek mun na koo surchargé teg ko stress. Na wàññi jaaro yi, na ko dindi nag. Man loolu laa am lu may wax, na tekki jaaro yi, jaaro yi dañoo bëri nag.
Góor Yàlla takk ay jaaro góor Yàlla takk ay jaaro laa xamul.
Loolu rek stress la.
Jaaro yi bëri na de.
Jaaro yi moom na ko wàññi nag.
Mais du jaaro yi kese, jooy yi sax la war a bàyyi quand même.
Yow ñoo la fi jiitu yow, xaaral, dañoo bëgg a wàcc.
Xam nga ne moom jooy ba mu dalee jooy ba léegi dara sottiwul.
Tuuti may gali wàcc wala.
Jooy yu muy jooy du jëmale kañ?
Merci Awus.
D'accord Sadio, kontaan naa.
Waa jërëjëf.
Ba nga dalee jooy boobu ba léegi Ba nga dalee
Procureur, ñëwal.
Waa
jooy boobu ba léegi dara dafa sotti. Du ñu dimbali ci jooy jooy ci réew mi nii fi mu toll nii ak fi réew mi toll muy jooy, dinaa ko may lu muy jooy de. Bés bu ma auto saisir ci ay mbiram, woo ko, convoqué ko, bu boobaa dina am lu muy jooy. Yow yërëm tuuti Loolu laa war a def kenn ndax mu may nit ñi jàmm, ndax sénégalais sax ñu ngi koy def débat, war a am yeneen yu ñu war a lijjanti quoi.
Loolu nga war a def sax, procureur. Sonn ci jooy.
Sonn nañ ci jooy quoi. Yow nit ñi yërëm nañ la, am nga nakkar, am nga lu la metti, nit ñi dund nañ lu gën a metti situation moom. Nit perte na fi yaayam, perte fi baayam, perte fi doomam, perte fi njabootam yëpp, des moom kese seul ci àddina. Dafa tax mu génn ci réseau fu ñu nee nii rek mu tourné di jooy. Ah franchement, nañu may jàmm nag ci jooy yu rëy ak yu bëri lii. Yàlla na jur jàmm sax, wala sëriñam moo ko digal, wala gàllaaj la ci jublu, dafa bëgg a jekku ci sénégalais ci gàllaaj bokk. Yooyu moom man maa ci jug tey wala maa ci jug suba. Lii jàllale leen ko, képp ki mbokkam na fexe ba mu dégg ko ba mu jot ci. Jooy moom bés bu ko defatee ci réew mi, man dinaa ko may lu mu jooy. Bu boobaa dina xam bu jàkkaarloog man bañ na ko ñëwal taxaw nga wax jooy nu mu demee, dina ma leen expliquer jooy lan la. Nañu may jàmm quand même, na xool leneen lu mu def. Góor la jow, am nga lu la metti, metti lu ko benn yoon. Gis nga fi mu toll nii, boo defee sa dëy benn fan, ñaari fan, war na doy sëkk nga jóg dem nekk ci leneen. Mais un, deux, trois, ñoxor ñett mu xippi xippi ay bëtam di jooy.
Tafi de Yaayam yàlla na gudd fan. Yaayam yàlla na gudd fan.
Bëri ay rongoñ. Bëri rongoñ kese ko jàpp. Ñëwal amu.
Tafi mu bëri rangoñ mii, Yàlla ñu ngi lay ñaan rek te Yàlla rek tax te sa jëmm ji rek tax nga jël yaayu Tafi mii nga may ko gudd fan bu bëri ak wér gu yaram. Sinon Sénégal kenn dootul dégg dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Maanaam xam nga lan la Xam nga lan la, c'est-à-dire xuma Tafi, xuma Tafi saa ma góor da ngay nekk góor quoi.
El Fallou, ñëwal.
Vraiment yow mënoo jàpp seen bépp nga tatouage nga takk ay jaaro. Xam nga yow depuis say Ablaye Ndiaye génne depuis 2 ans, gars yi man fàtte woon naa ko sax, mais gis muy jooy ma xam ne sax affaire bi loolu lay jooy quoi. Vraiment góor xool da ngay def yëfi góor si bi nga teg sa jaaro yi, sa tatouage yi nga yaram, sa yaram bi nga tatouage ko, takk ay lam la fekk yaa ngi biñ ba pare ak taw fi naan ay góor la, dafa émotionnel. Am na ko yëgu fi sax dafa naan dafa kii. Genre ñoo yàq góor ñi, mooy soxna si fi yëgoon sànq xaw maanaam ñu fi naan ay Tafi dafa xaw ma dafa émotionnel. Yéen góor ñi, yéen ni ngeen def di jur doom di génn jéem a hors sujet. Tafi moom du góor Yàlla quoi, vraiment. Góor da ngay def yëfi góor.
Américain la.
Yàtta koy faj bu fi jooyee te maay wut yàq wut ñaari ponkal jox leen ko ne tàmm leen dóor may ko lu mu jooy.
Ban américain moo góor da ngay def yëfi góor siñ bi xoolal nga teg sa jaaro yi teg sa lam yi Sëñ bi yaa ngi jàpp sa yaram yëpp xonq mu xonq col, après nga taxaw fii naan jigéen ñi naan non bàyyi leen ko, yéen góor ñi ngeen def.
Man procureur nga bañ a arrêté jooyam rek.
Tafi du góor Yàlla de, barki Yàlla du góor Yàlla, wer nooy booy la quoi booy boobu.
Oui.
Góor da ngay def yëfi góor siñ bi, nga teg sa lami, sa jaaro yi, sa yaram bi nga tatouage gaan àdduna bu mu jeex tàkk, xam nga.
Poutine ma ñëw wala.
Après taw fii di jooy di biñ une deux trois nga génn say dem jooy jooy. Góor ak jooy yu bari laa xamul sax man. Góor kañ da daan jooy laa xamul. Góor Yàlla nu muy jooy te fu mu fa gis na ma expliqué joom yu bari quoi vraiment. Ay tuñaa rocci ndewu roos yi xonk. Góor nga dëgg de, góor nu muy xeesale. Kan moo soxor?
Yow bul tontu commentaire, bàyyi leen. Waxal rek.
Non xaaral ki naan soxor, non ki naan ñu soxoruñ de xam nga li may waxee tey nii.
Bu leen tontu, bàyyi leen. Waxal rek.
Yow instant bii nii, yow tamit ku la ko may jëkkër nii nii, barke Yàlla mën naa waat doo ko sëy la, parce que yow waroo genre góor boobu noonu, dañu waxante dëgg. Xam nga man genre booy yu nooy yooyu laa xamut man surtout lan la ñuy def si kii bi quoi, ay nooy booy, ay tafi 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 sax laa xamut ban genre tur la quoi, ay tapi tapi ne ci xale yi di mbubboo xale yi di tappale xeesal ba xonk cooy, takk say jaaro.
Nee nañ góoru Ndar la, nee nañ góoru Ndar dafa gaaw a jooy.
Góor góoru Ndar melul, man mii góoru Ndar melul noonu de, kii kenn xamul góoru fan la.
Xam naa ne yëpp ngeen góoru ndari de.
Man may góoru Ndar, dama mel noonu, waaye tafi mi kay kenn xamul góor, est-ce que du góoru Medina sax.
Woo.
Astafurlah. Poutine, yow nuyu naa la. Waa Poutine, noo jongo maa nii yow?
Yow maa ngi nii rek.
Barki Sëriñ Tuubaa dig ma rey.
Merci. El kontaan nañ.
Yal na la Yàlla la fal cet. Ma ñëw si Ma ñëw si Tafi.
Amiin chérie.
Man duma ko juger, dama koy conseiller en tant que petite sœur. Li ma ko njëkk a conseillé mooy gis nga nit boo nekkee doomu jullit, boo taxawee rek yow dafa war dañu war a xam ne yow mi doomu nit ku baax nga. Première bi maay jaaroo bi, parce que ku ne xam ne ni si diine góor waru takk yenn takkaay, yenn jaaro. Ma loolu laa ko njëkk a conseillé mooy na dindi, mu defaraat comportement am, dindi jaaroo mi, comprendre te xam ne góor Yàlla la te dafa neex a bëgg, ku ko gis bëgg ko, barke Seydina Mohamed, ku ko gis danga koy bëgg. Baneen bi mun na bàyyi jooyam yi, parce que jooy si ñun lañ ko gën a taamu jigéen, donte góor di am lu ko metti, mais góor dañoo taamu si moom muy jooy jooyu xol. En plus li tax muy jooy loolu yàgg na. Tey bëri na ñoo xam ne tey démb seetaan na émission, xamuñu noonu sa Tapi am na lu motif. On se dit la vérité. Te le motif boo xam ne yow tubaarkàlla masàllaa sa yaay wax na ko tey, bu doon da ngaa génne kaani cukkuli, bu doon aadamoo kaani cukkuli dafa génne wala baaraamu xale, ñu ne mën nga kaa jooy, waaye tubaarkàlla macha allah yow lañ génn macha allah ba sa yaay waxal na ko loolu jarul jooy. Bu defaree vie am billaay dina am jabar bu baax, parce que tey am na jigéen ñu baax ñoo xam ne tey mën nañ la sëyal, defar sa vie, changé la. Donc war na am jabar, war na am famille, war na am doom. Côté papaam fii am na ñoo xam ne juddu nañ xamuñu seen papa, amuñu papa, moom lañ fi mujjee abandonné.
Vraiment.
Papa ak nu mu mënti mel papa la. Man bu doo maay moom sa papaam bu muy toog di ko weli paani si internet bi na ko bàyyi, jarul topp. Am na yaay, yaayam bëgg na ko, toppatoo na ko ba toll fii, na tee yaayam.
Vraiment.
Liggéeyu nday barke baay dëgg la, mais na tee yaayam, yaay moo gën a fort. Yàlla suñu borom dafa wax ñetti yoon yaay doogu indi papa, kon yaay moo gën a fort. Bu ko Yàlla merci.
Ay sama papa daf maa liggéey ak lu ne Tafi da koy wax.
Yooyu yëpp jarul wax. Bu doon yaayam moo ko abandonné ñu comprendre mooy métti, parce que yaay moo gën a fort si doom, mais am na yaayam, am na ay petite sœur am, na xool si ñooñu, defar vie am, defar comportement am gi, même bu dee mënul liggéey Sénégal na génn Sénégal, ndax dëgg fa Yàlla way bi mu bëgg a topp mu góobu mu am si avenir, parce que on se dit la vérité, mënul na dem liggéeyi.
Mënut.
Génn Sénégal dem liggéey, ut jabaram bu baax.
Mënut waay.
Bu mënul am jabaru Sénégal ba amee complexe sénégalais, ut jabaru tubaab bu baax, defar vie am, jàppale yaayam, parce que moom mooy taaw bu góor, dafa war a jàppale yaayam te bàyyi jooy mi. Man wax dëgg fa Yàlla lu motif yoo xam ne ñu bëri gisuñu ko si TikTok te yaa tax ñu xam ne am nga lu motif, moom moo weer boppam, na bàyyi jooy yi. Te yow génne woo fi kaan cukkali, génne woo fi baaraamu xale, looy jooy?
Man yëguma ko woon yow Moom jooyam yi moo tax ma jot ci ba wër ko ba gis ko billaahi yëguma ko woon.
Am na ay góor yu fi nekk yoo xam ne tubaarkàlla bu sañoon am li nga am, ay kaan cukkali la ak baaraamu xale te ñu toog.
Kan moo yore beneen téléphone mu tegal ñu benn soowu Tafi ñu déglu? Sama beneen téléphone bi mi ngi ci néeg bi moo tax.
Ah Tafi na arrêté sa jooy yi nag. Merci Poutine, loolu laa doon wax, waaye yaa ngi jongo ma na barke Sëriñ Saaliw.
Kontaan naa chérie, merci.
Laf cet. Yow ñoo far nekk fi jàmm.
Macha allah.
Kan moo fi yore beneen téléphone mu tegal ñu benn soowu Tafi ñu déglu?
Nuñ koy bindee moom?
Bindal Tafi rek, Tafi musique rek.
Tapi moom de kenn xamu ko wax dëgg Yàlla moom.
Tafi T A F non Taphy. Sadio Ama yëga Sadio.
Kenn xamu ko.
Du Y de, I la. Tafi la musicien ngay def.
Tafi la musicien ngay def, suñu musicien bu meilleur bi xa mën way.
Moo ngi nii yegsi na awush, jëlal Tafi, mi ngi nii.
Anam.
Tafi ngi nii si suuf.
Moom la, kii moom la. Mooy wax noonu.
Yàgg nga ma toppatoo.
Moom la kay.
Gone ba ma doon Li ma doon bu ma jàng ñi naw ma, yaa ma ko liggéeyal, liggéeyu ndey mooy añu doom. Soo mën na jot ci lalu hôpital bi, du ma doon li ma doon mama ba di la way. Sama aljana ngi sa suufu tànk yaay booy.
Ah ouais.
Sama aljana ngi sa suufu tànk yaay booy. Damay raam, damay raam tarbiyu ko.
Hey, respect bi nga jox sa ndey moo tax Yàlla teeral naa la tey Tafi.
Mama Ajaratu Sile Jaañ sa yaay, Jacques di sa baay, xanaa te jori sa maam, sama mama ti mama mama oh mama.
Tafi wayal.
Ndoo bin rey sa mama fu seen lu ñuul dangay daw.
Xale baa ngi nii, bàyyi leen ko xel, xale bi kon doxalal.
Ndoo bin rey sa maam, foo seen lu ñuul dangay daw, dangay daw, dangay daw, dangay daw, dangay daw, Bijou Bamba dangay daw. Ituma si yow yaay booy, sama yaay seen nga sama baay mama. Dunjulu sa jëkkër yàgg say doom mama. Bilaay ba tey ba tey ba tey.
Tegal beneen, tegal beneen, tegal beneen.
Mama ma.
Wax dëgg Yàlla bi moom neexut. Donte yaaj la ci waaye moom safaay neexut. Bi tam moom la. Waaw, moom la.
Tegal beneen, tegal beneen.
Waaye bi moom munu cee am loolu lu bëri. Waaye bi moom na xool na dem bay nu wut lu mu def. Amut, jeex na, ñaari rek la am aws. Ah, yow yaa ko bëgg, da ngaa yaakaar daa am lu bëri. Amul lu bëri di, jeex na tàkk. Billaahi, dama am problème gis ko sax ci lii bi, jeexal na tàkk, amul leneen. Ah, am na beneen buy feeñ de, xaaral ma xool bi, xaaral ma xool bi ba xam muy laax lii lay way wala lii lay wax. Ni muy jooyee noonu lay wayee, di jooyantu rek cot ndey lii, ndax ay koy yu génn, koy yu génn daa jar jooy. Sa koy yi njëkk a génn, man lu tax ñu jël ay koy yu génn bu ko def important? Yéen boo leen demee Europe bi da ngay gis ay plage yu naturiste, ay plage. Ah, wax dëgg Yàlla.
Xale yi ñoo ko waar. Dama bari feeling, dama bari feeling, dama mën a charmer, waaw waaw.
Tafi seul, amul leneen.
Xale yi ñoo ko waar. Dañ ma fonk loo, dañ ma fonk loo, dañ ma bëgg loo, dañ may tiitaroo, lu ma génnee ñu bëgg ko. Man aw ma seen fay, du sama mani, sama mani. Xam naa ni Yàlla la, li mu namm lay def ci jaam bi. Dama bari tiitar, dama bari tiitar, dama mën a sañse, dama mën a sañse, dama mën a dosé, waaw waaw. Xale yi ñoo ko waar. Dama bari feeling, dama bari feeling, dama mën a charmer, waaw waaw. Dama mën a dosé, xale yi ñoo ko waar. Ki la bëgg la sonal, ki la bañ dala noppal. Bañ weex na loole, waaw waaw. Mais deret ko lal, deret ko lal. Ma ne doon kaasiki ñëwaanu ko loola. At bi dafa yaatu, yaatu. I will be loving you, loving you, loving you, loving you, loving you. Hey, ba maa la bëgg ni
Aws doy na, doy na. Aws yaa ngi koy mayaal lu bëri, may nga ko ay vues yu bëri. Man sama lii ñu koy xoolaale mu nekkaale moom di ko compté waale.
Waaw Awus si loo nekk?
Wax dëgg Yàlla jaru ko. Moom nag nañu dimbale ci jooy yi.
Awus si loo nekk?
Waaw.
Waa Puso, noo def?
Kooyam yi génn jarta tax moom ñu ak ay jooy.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Na lemaat ay kooyam raxas bu sol tubéy jeex na dem.
Mais man Awus man dafa am lu ma si bëggoon sànni quoi, dafa am lu ma si bëggoon sànni quoi en fait.
Ah Waa ñëwal Puso.
Dafa am lu ma si bëggoon sànni tuuti rek. Mais xam nga man li ma d'accordul mooy genre Tafi gi ke war la may promotion, parce que góor da ngay niru góor te def yëfu góor. Il faut qu'on se dise la vérité.
Moo xam da koy blessé wala mu bañ koo blessé. Comportement bi koo xool xam ne lii fu góor Yàlla. Góor boo xam ne bënn nga sa fu ne, xeesal ba weex tàll, fu nekk takka fa ay jaaro. Am na loo xam ne góor Yàlla moomu ko. Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Lii dafa ñaaw, kenn war ko promouvoir. Kii kenn war ko promouvoir. Li muy def nii dafa vilain. Li jigéen ñi war a def léegi ñoom góor ñi noo koy def. Dafa ñaaw. Jàpp yaram yi bën na ko bën na bën na tekk fu ne jaaro xeesal ba weex tàll. Diw ay lèvres rose, diw ay lèvres rose si góor Yàlla.
Ñu ne xeesalul yaayam dafa xees.
Kii wallahi azim Wallahi azim dañ ko war génnee Sénégal la. Barki Seydina Mohamed day xeesal. Barki Seydina Mohamed day xeesal.
Waaw Awoush.
Ñii da leen war génnee Sénégal, waruñu fi dëkk. Li ñuy def dafa ñaaw.
Ah, nañ ko soutenir rek, suñu doomu réew la.
Awoush, nga baal.
Waaw.
Waaw, jarte génne Sénégal sax moom jooy rek moom lañ bëgg mu arrêté ko quoi, mu may ñu ci jàmm parce que kenn xamul lu mën a jur. Na ko topp wala bu dee lu aay la lu war a jëm ci nit ñi, na ko topp.
Procureur, may ñu tamit ñu wax.
Jooy daal lañ koy aaye, ku la tere wax yow doo wax.
Mais Awus, ci loo nekk?
Waaw.
Namm naa la jonga maay.
Am na seen suuf bu ne ci kaw noonu seen.
Kan moo nekk di wax?
Seen bi nga njëkk a jox.
Man maay wax.
Waxal waaw.
Waxaan waaw.
Kan moo nekk di wax?
Man la.
Dangaa bëri bruit de borom.
Dañoo bëri bruit te ñoom ñëpp maa leen fi jiitu, maa leen fi jiitu.
Rasta ñëwal.
Ku wax ci cere ji awa wax ci li koy laalo. Man waxu Tafi indiw ma fi. Man Poutine, yow sa jongoma lan la sa jekkaay nga toog nii jàkkaarloog sénégalais yi, naaj bu tàng jër, say ongle, sa xeetu cheveux, ma looloo ma fi tax a yéeg. Yaa jekk kay nag Poutine.
Moo mën kay.
Yaa jekk kay, yaa jongoma kay.
Préparé sëy bi rek.
Sëy bi de bu amul moor dina am blessé, Yàlla baax na.
Blessé de ci Rasulullah sëy bi.
Ñoo ngi xaar madame naka, madame naka, madame naka.
Ah loolu Dama koy leb, dama koy leb.
Ah baax na, may nañ la ko, may nañ la loolu, nekkal si jàmm.
Kontaan naa ma chérie. Lastar sama waaj. Njéeme ñëwal.
Mais Awus, namm naa la, si loo nekk?
Maa ngi nii Njéeme, nee nañ dafa xees naturellement, nee nañ Tafi xeesalul.
Yaa ngi si jàmm. Mais Awus, man sa waxu Tafi indiw ma, ma xam lu ma fi indi. Mariage bi kañ la? Parce que man hôtesse yi laa bëgg. Man changement hôtesse yi maa koy jël, musóor yeeg lépp maa koy jël ah. Léegi man waaw.
Mariage bi Mariage bi tubaar fakal la, mashallah, janvier la. Yaa ngi dégg?
Ah ok, léegi boo paree dañ may calculer, boo paree dañ may calculer hôtesse, nombre de hôtesse yi ñaata la, ñaata personne la.
Boole.
Ñoom ñëpp maa leen rek sa musóor.
Duñu boole loolu kafe.
Loolu kese laa bëgg.
Loolu duñu boole tubaar
Ndey yi, magale yi, njëkke yi, ñëpp ñoo leen rek sa musóor incha Allah. Sa jongo maay xale bi, Yàlla bu la cat dugg, waaye kuy concurrence yow ak cim e maa ngi si suuf, wàcc ma buñ paree ñu discuter, amu problème, binda ma lépp jox ma.
Xale yi torox ñii. Kii ñëwal, Tafi ñëwal. Tijji sa micro bi. Ki def profil Ousmane Sonko bi ñëwal.
Yéen lépp seen data ndey man ngeen di wax li ngeen di wax.
Kii ki def profil Ousmane Sonko bi ñëwal, waxal, tijji sa micro bi.
Nuyu naa la.
Ñoo ngi lay fay chéri.
Di la ziar, di wax ne macha Allah laf cat nga jonga ma lool, tubaar fakal la loolu ku soxorul rek day jàkkaarloo yi wax la ko suñu waaj yàlla na fekk mu wat waay di wax ne li ngay waajal yàlla na ci egg ak jàmm, egg ko egg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, egg ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla lafal ñu cat macha Allah, ñu dund ba di ko féete, dund ba toog fii di ko laayi faat. Loolu la ñu ñaan Yàlla neen ci egg ak jàmm. Di wax ne xol sedd na, maa ngi la yàgg a topp di soogu yéeg sa live, ñu bokk fu ñuy xeex, yaa ma gën a noo aw sël.
Man Sonko rek lañu topp, toppuñu keneen.
Poutine sël ba mu bëri doole bu fi meesu nag Waaw. Léegi nag di wax ne xam naa Waaw, xam naa bu fekkee mu ngi ci suuf laay mu ne doom tànga tàndayam yàgg naa yëg sama laay, waaye amul bu fu meesu.
Sonko Sall.
Xam nga fa may waxee. Léegi li may wax mooy cadre Tafi, man moom wax dëgg fa Yàlla, benn côté xaw naa comprendre ci benn côté, parce que nit ku dul amut, nit ku dul am problème, ku dul xam nga nit du ñàkk problème, loolu ñëpp lay dal, comprendre nga. Mais yow sa problème foo tollu yaa ngi jooy, dama doon bëgg a xaru, dama doon bëgg a nangam. Kuy xaru doo tàggoo benn. Fii ñu bëri problème am pagaay bëri na fi. Fii kër yi ku ne awma problème waxoo dëgg. Ñu bëri seen problème yi ci TikTok bi ni waxtaan di kaf di ree ngir génnee ko, mais fii ñëpp a am problème. Moom na xool ci ñi tëdd hôpital mënaluñ dara seen bopp, ñi xool ci ñi nga xam ne tey ji ñi ngi dëkk ci ay baraak, dëkk ci bu guddi jotee buy taw ñuy seen duñu tëdd, bu ñu añee duñu reer, bu ñu réeree duñu ndékki. Moom na xool ci ñooñ ca sant Yàlla. Am na loo xam ne problème am na, mais yow foo tollu yaa yow, man li ma metti mooy yow sa problème da ngay jooy sax nit ñi bett la vidéo la ne jàppale leen kii, mais yaay taal sa kii, yaay taal sa kii, def sa filtre bu normal, ah sa picture du feeñ, sa taas du feeñ, sa dara du feeñ, nga langal say jaaro, langal ko ba jigéen yaa leen dàq jënd jaaro, say kéntoom di feeñ, xawma naturel nga xees, xawma loo xees. Nit ñi yërëmoon nañ la commencement bi, mais bu jigéen taal sa téléphone, te mbokkam yi ku ci bind wax ko mu tage la tontu la. Moom lépp lay seetaan, boo ko waxee dara mu tage la tontu la, dij la sab ànd wax la lam la war a wax. Léegi nag boobu jooy ak boobu naqar mooy ban naqar? Wax dëgg fa Yàlla, nañ waxante dëgg, nit ñi yërëm nañ ko, mais am na loo xam ne dafa ëpp tamit. Moom am na ñu mu tane.
Mais dafa ëpp.
Dafa ëpp, am na ñu mu tane fuuf. Na sant Yàlla. Nit da ngay sant Yàlla, nit da ngay sant Yàlla. Jamono yim daan def fi ay vidéo nangam nangam nekk ci jàmm boobu kenn déggu ko woon. Lu mu bëgg a faj da koy faj, lu mu bëgg a tontu da koy tontu. Góoru Yàlla la, magum jëmu la, ci Sénégal gi la juddoo. Ah yow nit ki, nit ñaa ngi fi am problème, lijjanti ko ci suuf ba mu egg, mais yow sa problème papa tey nit ñi dañoo mën a dem di attaquer papaam, di ko dóor wala di ko xas wala di ko saaga. Nañ waxante dëgg, lu ci nit ñi man. Góor Yàlla noo toppee ci nit ñi di jooy fomp say baqata bëgg a sonal nit ñi. Lan mooy problème bi tamit? Lan mooy problème bi vraiment? Nañu may jàmm. Nit ñi yërëm nañ ko, nit ñi yërëm nañ ko, mais yow boo nee da ngay xaru, nga taal def filtre bu normal. Boo dee jooy say tool jooy, taal sa téléphone def sa filtre bu normal, wax a wax ba sa xol sedd daal di. Ñun daal dañoo sonn, ñun li ñuy jomaay kii rek dafa doy sëkk ngir Yàlla, dañoo sonn.
Wallaahi dañoo sonn instant bi. Kontaan naa mairie.
Merci beaucoup.
Ah léegi tubaarikàlla masàllaa, dafa am benn sujet si bu ma bëgg a wax. Yaa ngi dégg fan yii gis ngeen li nga xamante ne moo xew ci réseaux sociaux yi. Président Ousmane Sonko, tubaarikàlla masàllaa, fan yi yëpp gis ngeen lu muy daj. Dafa metti, dafa metti. Sonko sonn na, wor yi bëri na, wor yi bëri na ci Sonko. Sonko benn nit la, benn jëmm la, ngeen bëgg ko jàpp, bëgg ko lekk. Lii pour lan la? Pour lan la? Sonko dafa sonn. Par man damay xool président Ousmane Sonko, damay am sax xolal, damay bëgg jooy, parce que damay naan lii bu doon keneen la, xaru na bu yàgg baa mu dee. Li ñuy teg Ousmane Sonko dafa ëpp, lii dafa ëpp. Lii ku mu doon yow nga xaru ji. Président Ousmane Sonko, muñal, muñal te xam ne 2029 soreetul. Nga bëgg ko yaay nekk président, nga bañ ko yaay nekk suñu président. Ñun yow la ñu bëgg, yow la ñu jox bopp, yow la ñuy topp, topp ñu keneen. Yaa ngi dégg? Waa Jomaay nga boo, Jomaay nga jantal, jom sa nga kuristiya. Waa Jomaay, lenn dong nag laa la mere. Jom si war ngaa naan ci kaasu verre. Ab sa sama wujj bi mere naa la torop. War ngaa jox yow Jomaay ndox ci kaasu verre. Yéen ñi may demander pour jeu, man jeu ma, dama am nakaru xol parce que man li ñuy teg sama président Ousmane Sonko daf maa metti. Yaa ngi dégg? Président Ousmane Sonko mënul nekk ci réew mi, amu fi ndey, amu fi baay, amu fi dara, ngeen jàpp ko sonal ko bay bëgg a dee, mu bëccëgal ñii. Yaa ngi dégg? Tey ngeen koy bàyyi di dem ci yeneen ay parti. Lii ba kañ? Lii kañ lay jeex? Kañ lay jeex? Lii dafa ëpp. Ousmane Sonko lan la leen def? Lu Laa bëgg a xam Sonko lu mu leen def ba ngeen bañ ko nii, ba ngeen sonal ko nii. Defu leen dara. Ngeen jàpp Ousmane Sonko yam ko fu ko Yàlla yeggul. Mais est-ce que xam ngeen ne Sonko day nekk président? Est-ce que xam ngeen ne affaire u Adji Sarr fi gënoon metti, yoon dafa tranché ne Sonko deful, waxul, fekkeewul. Yaa ngi dégg? Et Sonko day nekk, day dugg biir palais, dégg président de la République du Sénégal. Lii amul sénégalais bu ko mën a dindi. Waaye Jomaay tamit, Jomaay, waaye ana ñu bëgg Jomaay? Yëkkati leen seen loxo ma xool. Bind leen Sonko wala Jomaay, ma xool kan ngeen ci àndal ci ñaar ñooñu. Eh, Jomaay temps yi dafa boo de, Jomaay temps yi dafa neex de. Waaye ab sa ni ngay def bëgg naa ko, nga nekk ci sa ginnaaw jëkkër, tubaari kàlla, yaa ngi dégg, ah, di ko épaulé, di ko jàppale. Nii la ñaareel xale, ñaareel xaritu jëkkëram, yaa ngi dégg, ñaareel xale, ñaareel xaritu jëkkëram. Épauleel sa jëkkër te xam ne Jomaay yaa ko mën a jàppale. Amul ku mën a jàppale Jomaay ku dul yow ab sa fay. Yaa ngi dégg, fay biram penn waagaan dugg dugg waagaan xandis waagaan waagaan kuma sànjaan. Waaye yow Mouhamed Dieng, Mouhamed Dieng, yow xanaa gisoo ni que tubaab fa kàlla masàllaa li parieur bu mag si biti réew mi di def. Yow Mouhamed Dieng, Mouhamed Dieng 1xBet, yow gisoo coupon 221 li mu nekk di liggéey ci réew mi? Xanaa coupon mi ngi toj Sénégal di xale baa ngi wàccee Sénégal ba zéro di tubaarikàlla. Yow Mouhamed Dieng, fan nga nekk? Mouhamed Dieng yu xubi yu ah. Non, man ci man Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp a far. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Man dama bëgg Ousmane Sonko ba lépp lu ko metti daf may metti. Fan yëpp lekku ma, gis nga ni ma jeexee, fan yëpp lekku ma ndax am li ma metti ci li ñuy def Ousmane Sonko. Xam nga kan moo ma neex? Docteur Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf, da nga am ñaareel wala amagoo ñaareel? Tubaarikàlla sama waa ji Abdourahmane Diouf laa bëgg a xam ndax dafa am ñaareel ba pare wala amagul ñaareel. Xoolal ma seytaane bi vie si Yàlla, demal nga toog. Ñun Jomaay la ñuy topp, ñun topp ñu keneen. Xolal ku dul Jomaay. Yaa ngi dégg, Jomaay mën mokkal maîtriser prési xale prési jantal. Jomaay nga neex, nga jantal, nga croustillant, yaa ngi dégg, nga saf góor.
Yàlla nañ Fomm, yàlla nañ fomm takk bi rek. Takk bi moom awus yow patriote la war a takk, ngay ànd ak Jomaay. Da ngaa foog sa jëkkër xamuñu ko. Ab patriote bu maga la nar a takk, ngay wëri ji Jomaay di ko ñaanal. Yow moom barke Serigne Touba sa buum gi day dagg si yoon bi. Yow doo yegg.
Yow noo xamee ne sama futur jëkkër ji patriote la?
Waa yow réeroo wuñu.
Mais moom am na droit bëgg Sonko, man ma bëgg Jomaay.
Déedéet, gis nga Biisu Ngoone jëkkëram patriote bu ngande la. Biisu Ngoone mënoo ko wax si Jomaay lu ko saf. Patriote rek.
Man moom Jomaay lay topp.
Ah.
Man moom Jomaay lay topp, topp ma keneen.
Déet, waa ji moom dinañ daje, dinañ woote réunion moom, wër na Yàlla yóbbu ko seesu Pastef waxtaan ak moom.
Waaye yow discours Président de la République bii, ku soxorul xam ne Jomaay temps yi mi loxo ma ngi ci soos.
Ne ko guro gi moom téye gum ko ba si kanam.
Yéen tax ngeen soxor.
Jomaay fan yi daa sonn de, kaasu ndox bi sax mënu koo jeexal. Billaahi day wax di man Jomaay yow te yow Jomaay day jeex rek. Yow jabetul nga yaakaar amul jabet.
Non Non, c'est normal. Xanaa gisoo beneen président bi, nu mu tudd sax, te président Mali bi nu mu tudd?
Mooy ko xaw ma Guinée xaw ma Mali. Mooy waa ji njool jooju.
Guinéen xaw ma malien bi te mu jeex instant bi bopp réew ku ci nekk da ngay jeex.
Kooku daa feebar. Kooku moom Jomaay bul ko ñaanal mu mel noonu, kooku daa feebar de.
Jom su bébé ni mu toll nii, c'est normal.
Yow Jomaay bopp kese la dese, gisoo ko ba muy naan ndox mi tuuti bopp bi wadd, wala yow gis loo ko ndong li daa la fa des.
Lay dinaa joxe sa adresse de.
Ah, Man ragaluma loolu. Yoo xam nga ne Sonko dama ko yàgg a geeral.
Non, man moom Jomaay lay topp. Jomaay xoolal. Maa la bëgg, maa la topp, yaa ngi dégg. Maa ngi raa place ñetteel bi, mais mun ngaa bàyyi ba après 2029 parce que instant bii nii genre jot du am. Genre affaire yooyu noonu et tout.
Yow ñaan nga Yàlla nekk jabaru Jomaay. Awus, xanaa Jomaay sa poos bi nga koy dugal di wër ak moom biir Sénégal. Yow Jomaay deseetul ndigg, deseetul bopp. Jomaay moom wax dëgg fa Yàlla kenn xamul lu muy niroo léegi. Jomaay bu solee kos yow comme ginaar.
Non, man moom Sonko lay topp laay. Sonko seul, amul leneen. Fi Sonko
Non, yow boo amee jëkkëri patriote, ab patriote nga war a doon. Sa jëkkër lu mu doon loolu nga war a doon.
Waaw.
Moo tax ma dégg ngay wax waxi Jomaay, ma yéeg ma ne kii daf ñoo bëgg a yab. Kii moom jëkkëram du nekk fi patriote, ñu nekk ab. Yow xoolal ki patriote bi nu mu ko tuddee, parti bi nu mu ko tuddee, seetlu nga tur bi yow.
Les patriotes républicains.
Ay raay ak yooyu. Yow loolu parti dina ko tudd raay. Raay joxoñ.
Luy.
Xam nga mu jëlee tur boobu, Jomaay dof la de. Jomaay moom barke alxuraanu kanam wéerul. Mu naan kuy raay, kuy raay. Kan mooy raay lay wax de, kuy raay.
Mais kuy saa fitna laa bëgg xam, saa fitna laa bëgg xam mooy kan.
Sonko lay gaaruwaale.
Ah, Sonko mooy saa fitna.
Moom lay tuddee saa fitna te moom xamul ne fitnaa ko teg fee mu nekk.
Mais loolu ngay xamee ne que nag Jomaay dafa bëgg Sonko.
Mooy yow. Jomaay de barke Alxuraan guddi yi mu toll bu sañoon Sonko dee wala mu dugal ko si kaso bi daa mun Si moom dara.
Ah, astafurlah. Déedéet. Non, lii politique la rek.
Yow.
Jomaay day xool lu neexal lu neexal seen politique bi rek.
Politique. Waa léegi yow Awus Awus, Jomaay moo ne woon politique bu ko naree jaxaseeg Sonko mu bàyyi politique. Moom moo ko waxoon wala waxul ko?
Ah, loolu waxu politicien la rek, yaa ma gën a xam.
Ah, yow yaa nga ca kiiraay yow.
Non, man moom maay kiiraay, man Jomaay lay topp de, man topp ma keneen. Jomaay seul amul leneen.
Jabaram yooyu di ko raay Jabaram yooyu di ko raay de ñoo ko xelal loolu xaaju guddi ne ko tuddee ko kii raay. Raay gi raay ko mu nelaw rek mu ni tuddee mu yeewu rek ni tuddee naa ko kii raay.
Mais Absa am na si droit, ñaareel xaritu jëkkëram tubaarikàlla. Ah waaw, Absa xoolal.
De wóor na Yàlla.
Yaa fi ne, keneen new fi, keneen new fi.
Ab saa ko doon may de ak garambu bi direeku mi mel ni tan nun nag. Jomaay di yuqi dox gi billa yow est-ce que c'est Jomaay de barke
Dama lay bloqué de lay, dama lay bloqué de lay ndekk nit.
Nee na day forcé wax nag. Jomaay léegi day forcé wax de, doole lay waxee nag ak tuutaay gi. Doole lay waxee.
Am doole nag day Jomaay loxo mi ngi ci soos de.
Non, Sonko nu muy waxee noonu la bëgg di waxee te bokkuñu. Jomaay amul charisme te Sonko xam nga taxawam rek wax la taxaw rek.
Yii, loolu bu ko waxati, loolu bu ko waxati. Jomaay ci charisme, Jomaay ci costume, Jomaay ci boo, Jomaay ci jantal. Yow foo nekk xanaa nag
Yow est-ce que mas yow Awus, yow Awus, Jomaay musul laa woon ginnaaw di dox de.
Laay ba suba incha Allah. Yow da maa bëgg yóbbu ci kaso bi te loolu duma ko nangu.